Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu As-Samadiyya, di leen ziyaara bu baax te di leen jéggalu bu baax, di tàmbalee nuyoo bi ci Cheikh Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di ko jaajëfal bu baax ci taxawaayam bu rafet bu tedd bii nga xam ne mi ngi ko jëmale ci liggéeyal Serigne Touba, rawatina nag ci weeru tedd bi nu nekk. Xam ngeen ne ba mu ñu tàmbalee ba fi ne nii ñu ngi ko àndandoo ak ñun, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo yor njàngam kuréel yi fii ci Touba. Télévision bi di As-Samadiyya fas yéene bis bu Yàlla sàkk waxtaan yi ma amal jëmale ko ci safar gi, bu ñu demee ba ngoon it ñu def fa njàngum kuréel. Njàng moomu nag incha Allah danañ ko tàmbali ñeenteelu fan ci safar gi, bu soobee Yàlla ci lañ koy tàmbali. Bis bu njëkk boobu nag di alxames bu njëkk gi nga xam ne mooy ñeenteelu fan wi, kuréel bi ñuy wax mooy bu naafex bi nga xam ne moo lëkkali kuréel xasida yi na ci biir Touba, ñoom ñoo njëkk feeñal seen yéene. Jotaay boobu nag danañ ko amal li ko dale ci 21 heures incha Allah ci lañ koy tàmbali. Bu bis boobu weesoo ñu ngi cey teg Fatul Wahab, ñoom dana ñëw ci bisu àjjuma bi, mu kuréel goo xam ne ñu ngi nekk fii ci Ndaamaatu. Bu ñu noppee gaaw ba ñu ngi ànd ak kuréel bu ñuy wax Nooru Daarayni, ñoom it ñu ngi nekk fii ci quartier Bëgg Bamba. Incha Allah dimanche yi ngi ànd ak waa Raida, suñ mbokk yoo xam ne ñu ngi nekk ñoom it fii ci Asalem, incha Allah ñoom lañ fa séenee àndal. Incha Allah altine ñi ngi ànd ak kuréel bu ñuy wax Miftaaxul Muna, ñu ngi nekk fii ci Daaru Xudus. Incha Allah Faatixul Bichri ñoom la ñuy àndal bu ko sëñ Ahmad Ndoodi ci talaata ji incha Allah. Àllarba yi ngi ànd ak Subhaana Mujtahidin, ñu nekk fii ci Ngelamu, ñoom lañ fa séenee àndal incha Allah. Alxames yi ngi ànd ak Muxaddamatul Amda te mu nekk fii ci marché Mam Jaara, ñoom lañ fa séenee àndal. Kon daal li ko dala alxames ba alxames ci dellusiwaat di 11 fan ci weeru safar, noonu lañ ko tëraleegun ci kuréel yi, noonu lañ fa séenee ànd ak ñoom incha Allah. Su ko defee 4 fan moo cee des, dañ leen baaxee yeneen kuréel yi nga xam ne ñoo topp ci jotaay bi. Ñi ñaan yal na ci daje ak ngërëmul sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.